Mbokk yi, Macky Sall xam na ni yoratul réew mi, xam na ni moom wéet na ci pouvoir am. Fii mu toll nii, nguuru Ablaye Wade sax bi muy daanu mel woon nii. Kan moo nekk autour de Macky Sall à part ay saagakat? Wax leen ma kenn ku Sénégalais di may nopp ku nekk autour de Macky Sall, koo xam ne mun na wax Sénégalais yi ne gongo. Dara desul ci Macky Sall, dara. Réew mi yoratu ko te xam na ko. Loolu ñu liggéey nag, liggéey ko ci anam yu métti ba tey jii, loolu la ñu war a yeggali ci jàmm ak salaam, bu dee Macky Sall bëgg na jàmm ak salaam. Moo tax ñu ne leen fi mu ne nii, lu ne def nañ ko pour gagner la bataille psychologique. Yow militant bi lay waxal, yow sympathisant bi, yow Sénégalais lambda bi nga xam ne ñëw nga keroog ci place de l'Obélisque parce que démocratie nga bëgg a défendre, parce que avenir du Sénégal nga bëgg a sauver, yow laay waxal. La ma la bëgg a wax mooy ñoom def nañu tout pour gagner bataille psychologique bi. Wax nañu ñëpp ni ku fa dem dinañ la dóor, ku fa dem dinañ la rey, jàpp leen seen doom yi, ñoom yóbbuñu seen doom. Lu ne ñu wax ko, manifestation bi dañ ko infiltrer. Waaye yow mii ñëwoon ci place de l'Obélisque ak yow mii amoon yéene ñëw te am ngànt, yéen ñëpp won ngeen Macky Sall ni seen méthode yooyu nga xam ne méthode bolche KGB yooyu, méthode diversion ak méthode xoqatalaate, yéen démystifier ngeen méthode yooyu. Moo tax ngeen ñëw teew. Bu ko tere woon di ngeen teew, bu ko autorisé teew ngeen. Ñu leen di wax nag ni bataille psychologique boobu ba léegi ca la ñu nekk. Yi ñuy wax ni yépp ci bataille psychologique la: xaste, saaga, joxe information yu dara taxawul, jàpp nañ fii diw, ñu ngi doon waaj a def lii. Loolu yépp pour décourager leen, pour ñu démobiliser wu la. Dañuy wax nag ni Sénégal am na départ, Sénégalais mën na am départ, mais léeg-léeg arrivée bi mooy problème. Ñu wax leen ni nag li tax ñu lancé appel ne ajjuma bii di ñëw dinañ defaat mobilisation mooy xeex bi dooragul, dooragul. Bu jaree ñu dem def place de l'Obélisque, transformé ko en place Tahrir, nit ñi toog fa ba keroog Macky Sall xam ni réew mi moomu ko te donn ko, danañ ko def, incha Allah. Moo tax ñu woo leen, parce que la ñu bëgg a am ci ajjuma bi di ñëw, dañoo bëgg mu doon le double wala le triple de li ñu amoon. Xam nga li ñu amoon, nee nañ mosuñu ko gis ci Sénégal. Tey dañoo bëgg mu doon le double ou le triple de li ñu amoon. Te xam ngeen ni lu mën a nekk la, ndax bëri na ñoo xam ne gàtt bi gàtt bi, préparation bi gàtt ak yeneen gàllankoor ñoo tax mënoon ñoo ñëw. Am na lu ñuy waajal ci préparation, kenn ku nekk ci sa parti politique, ba multiplier la mobilisation par deux ou par trois. Bëgg nañu des milliers et des milliers et des milliers, des dizaines de milliers de Sénégalais daje foofu. Loolu dafa am solo. Bras de fer bi, il faut ñu gagner ko avec Macky Sall, parce que Macky Sall loolu rek la xam. Loolu moo tax ñu ne leen dinañ waxtaan ak yéen gannaaw bu ñu leen féliciter, encourager leen, jaajëfal leen, parce que li yombut, ndax ñoom bu ñu woote woon, xaalis bu dul jeex nañ ko génne pour def ay carte, duñu am la moitié de li ñu amoon keroog. Waaye mbokk yi, xeex bi day door. Meeting bi di ñëw du meetingu leader yi de, meetingu yéen jeunesse bi la, meetingu yéen jigéen ñi la. Ce sera le meeting des jeunes et des femmes. Yéen a koy organiser, yéen a jël kàddu bi, yéen wax ci turu Sénégalais yi, ndax Sénégal foo laal fi mu ne nii métti na. Te fii rek Macky Sall mi ngi président de la République du Sénégal. Man maa leen ko wax, 2019 bu ñu génnee élection présidentielle laa taxaw Assemblée nationale ne Sénégalais yi fal ngeen Macky Sall bi, mais 5 ans yi di ñëw dina métti trop ci Sénégal. Du ma yonent, du ma gisaane kat, waaye am na lu ma jàng ci koom-koom, am lu ma jàng ci droit, xam ni àdduna di doxee. Xamoon naa ni Macky Sall ak ni mu yoree réew mi ak ni mu ñàkkee gis-gis ak programme dina métti ci Sénégal yi. Tey la Waalo gën a ay, lool laal jàmbat la. Loolu nag, bu dee yéen Sénégalais yi bëgg ngeen mu jóge fi, xam nañ ni Macky Sall dafa bëgg a forcer troisième mandat, daf ko bëgg a forcer ci nii wala ci nële. Waaye nag tubaab dafa ne la souveraineté appartient au peuple, mooy sañ-sañ dëgg askan wi rek a ko am, keneen amu ko, leneen amu ko. Bu dee askan wi nag li ñuy dégg bis bu ne, foo génn dem, du ngénte, du dëj, boo doxee ci mbedd mi, Même wax nga dégg, Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Bu dee bëgg ngeen loolu dakk, xeex bi du xeexu Ousmane Sonko de, du xeexu Khalifa Sall, du xeexu Ablaye Wade, du xeexu Massamba, du xeexu Mademba. Xeex bi xeexu Sénégalais yi yépp la. Ñu ngi leen di woo àjjuma ñu dajale ci Sénégal lu kenn mësut a gis ci ay nit yu daje. Bu ko defee, Macky Sall dina xam ni moomul réew mi, parce que nag dara mënul justifier moom bi mu fi toogee ba léegi mooy tànn kuy dem élection ak ku dul dem. Est-ce que loolu Sénégalais yi mën nañ koo nangu? Sénégalais yi amuñu sañ-sañu tànn ku leen neex. Macky Sall bu ko neexee mu ne Khalifa Sall du bokk, bu ko neexee mu ne Ousmane Sonko du bokk, bu ko neexee mu ne Karim Wade du bokk, suba su xëyaatee ne keneen ak keneen du bokk. Loolu ñu bàyyi ko ci ba ci kañ? Loolu mooy li ñu bëggoon a génne ci bataaxal. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje bu soobee Yàlla àjjuma ci jàmm. Bu ñu toogee ba alxamis, dinañu duggaat ci waxtaan bu gàtt, waxtaan.